Nuy naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal gi, yëglekaay bi ne gaal ga géej ga muy daw. Yëglekaay bi ne accident bato ba fa amoon ca Koumpentoum. Enquête yëglekaay ni ma encore encore 15 nit génnati nañu, feeñati nañu, waaye indaale wuñu bakken. Ma ni ñoom ñëpp a faatu. Moo lii nees ko mën a dippee deuil national. Ma ni lii moo raw deuil national laa wax. 92 ya nga xamante ni man lañ leen a jàpp ay rescapé. Yëglekaay bi ne askanu sunu gaal am na ca 69. Les Échos yëglekaay ni ma procureur Ziguinchor wax na ca. Est-ce que lii kat daa doy waar, ndax 15 nit yi néew yi nga xamante ne moom la ñu gis, yëglekaay bi ne commencé woon nañoo yàqu ba ñu suur leen sur place. Maanaam fan lañ gis foofee lan leen gasal seeni bàmmeel suul leen fa, ndax décomposition bu sori lool. Mbir mi yéeme na. Yëglekaay bi ne ñu jot caa jàpp lu tolloog juróom-ñaari nit. Procureur ba ne du bàyyi mbir mi, waaye itam du bàyyi mbirum Idrissa Goudiaby ba nga xamante ni moo faatu woon ca manifestation yi 17 juin. Ña ko woote woon di waa Yewwi Askan Wi biig ci guddi. Yëglekaay bi ne ña nga xam ne ñoo woote woon génn tàccu casserole. Yëglekaay bi ne bruit ba nu soxla woon, raj-raj dañu bëggoon ak pipa bi moto yaak wata ye. Yëglekaay bi ne askan wi fekk si wuñ leen. Les Échos yëglekaay ni ma nit ñi seen bopp la ñu tal laa la wax, dañoo dem ci seeni occupation, ku ne boppam la tal. Ma ni ñoom seeni tuñ tuñ ak seeni kof-kof jéggi na Sonko. Yëglekaay bi ni ma ginnaaw université yi Dakar yi wala fa nga xamante ni moo di ca Saint-Louis mbaa sax ca Ziguinchor ak tuuti yëngal fa nga xamante ni moo di ca Thiès kaay ca Place de France ba ay toq nit ay benn benn mbaaki ñaar ñaar képp rek nga doon gis. Yëglekaay bi ne ak ci jamono ji ñu toll, ma ne askan wi nee ñu gumba tal na leneen lu dul tëbi teen. Mbir mi bu doon teen yu ñuy tëb la, tëb bu njëkk ba de moom askan wi danoo fente teen bi. Yëglekaay bi ne askan wi yëpp wàccoon nañu ci mbedd mi ca bu njëkk ba, ndax liñ ko doon door di def ci askanu sunu gaal a taxoon mu bëri bur wéem déet. Ba tey ca laaj ba, yëglekaay bi ne ndax wax waxeet ji nga xamante ne moom la Yewwi Askan Wi wax a taxam déet, ndax ñoom noonu nañu bu nu demul ci élection yi législative yi lée photo ba waaw bu nu wul fàng ca fooy wa, maanaam ñu dem ak seen majoritaire duñu bokk. Yëglekaay bi ni ma te mujj nangoo dem ca jongante ak suppléant. Yëglekaay bi ni ma yemul foofu de, ndax li nga xamante ni moom la ñu waxoon ni buñ ñu tere buñ ñu terewul, quel que soit alpha, dañ may rey mbaa ñu jàpp ma, waaye dinaa manifester génn sama kër ga Ousmane Sonko waxoon wàcc, moo tax askan wi wàcc fa nu jàppoon. Abdou Mbow yëkkati ci ay kàddu ni ñi koy amatul fu nu jàpp laa la wax, dañoo échec carrément. Docteur yëglekaay jox kàddu ki nga xam ne moo di Lat Diop mu yekk lu mel ni xamee Ousmane Sonko. Revue de presse du jour ko xamle ni leen ñoom ñi ngi naan kilifa yi diine yee tax ñu dellu ginnaaw, dañuy sóob seeni pexe jubut laa wax. Ñii bu seeni pexe juboon, Lat Diop ne kon kilifa yi diine yi dinañ xeeb seen bopp ci dëkk du ñoom dal noon élection du am ba pare wëlbatiku ñëwaat ni bokk nañu. Mooy yow ak la yoon tëral ni moom la ñu war a mën a bokkee, lu tax ñu nangu ko? Lat Diop ñemee de wax wax ju rëy ni Sonko na xam ni tuuti na lool ci xotti war maw dëkk bi. Biir bi yëgle kaay ni ma moom kay xawma da doon natt doole moom déet, waaye concert bii mu woote concert sans casserole la, cin bënnul fuqul, kubéeri cun dammul, palaat norul, circulation amul comme ni mu amee woon bële. Kon daal ñoom ci seen concert bi kenn ñëwul fecc. Su fekkee day tax askan sunu gaal kontaan bég di fecc ak sàpp dégg ne kandaat saay des na am loolu mu luy am foofu. Lat Diop ni ma troisième mandat am njiitum réew mi président Macky Sall bu dee intérêt dëkk bi la dina am de. Source anima waaye nag mën nañoo jàpp ni xëy na tabaski yee tax askan sunu gaal génn ñu ànd ak Ousmane Sonko ci casserole yi leen, ndax ku nekk ci réew mi la ngay tal moo di xar ak xartum. L'Observateur yëgle kaay ni ma université Cheikh Anta Diop de moom yëngu woon na ba am sax 10 nit yoo xamante ni jële nañ ci ay gaañu gaañu blessé, waaye mbedd yi moom ni mu meloon ca bu njëkk ba daa mel ni nga raxas raxasaat raxas ba muy juróom-ñaari yoon, wàññ ca benn muy juróom benn ci ay junni waaw di 6 000 milliards. Est-ce que ndax xam ngeen ni moo nar a nekk budget askanu sunu gaal 2023 génnu jëm tey Sénégal ñu jëm ci Assemblée nationale. Yëglekaay bi ne njiit la woon, muy mel ni appam ca assemblée mat na, jeex na tàkk laa wax. Yëglekaay bi ne Moustapha Niasse dem na laa la wax retraite. Yëglekaay bi ne wàcc na si suuf assemblée, wuti na piliyaan fu sene na koo teg ca këram, yoru kursam di ñaan. Le Quotidien yëglekaay ni ma ginnaaw bi mu amee 10 at ci bopp Assemblée nationale, ubbil yéenekaay, Niasse def na discours boo xamante ne maa nga cay wax ay gaam bye bye. L'évidence yëglekaay ni ma wax na sax ak ñi nga xam ne ñoo di waa nguur gi, nee na leen opposition du ennemi, ku ci nekk ci ñoom ñaar opposition beeg nguur gi dañoo war a respectante. Cey mag wax na de, waxi mag dëgg la wax. Le vrai yëglekaay ni ma day mel ni nag Moustapha Niasse demam gi le dem gum dul tàggoog waa assemblée la. Retraité naa waaye sama loxo ak sama xel ak sama lépp du génn ci yéen. Est-ce que enquête yëglekaay dikkaat ak man ci ki nga xamante ni moo di Mame Diarra Fam, la mu fësal xamle ko moo di day porter plainte contre l'état. Lii état tegu ko fi, lii état defaru ko. Libération yëglekaay ni ma complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba bile ci bi université, yëglekaay bi ne def nañ ca lu tolloog 37,7 milliards ci ay Serigne Al Muntaxa Bachiru. Libération yëglekaay ma ni ko noo ko tuddee ci Touba, mu ni ma un joyau au service de la umma. Professeur Mor Faye ne bu ñu demee ba dernier réglage yeeg lépp am, kàddu gu mujj gi day wëlbatiku waat delluwaat ci Serigne Muntaxa Mbàkke Al Bachir, xalif général kullu murid, moom mooy joxe datub inauguration bi. Su ay yëglekaay ni ma mbirum bébé Aïda mi ka nga xamante ni moo ko jàppoon, yëglekaay bi ne defere nañu ko. La ñu koy toppee mooy enlèvement ak séquestration. Yëglekaay bi ni ma ca téléphone am fekk nañ fa 64 photoy bébé. Da ngay seet lii rek. Surtout ni ma ña nga xamante ni ñooy dem ca Lac Rose nañu moytu te xam ni mawtu soriw fa, te gone yi kat tere leen ko ak ku leen rey la ñu yemale. Ma ni dee dee du ay caaxaan laa la wax. Place Lac Rose bi na ko Gone yi wàcc laa wax moo gën a wóor. Stade yëgle kaay ni ma li wér te wóor moo di nominé Ballon d'Or bu Afrique bi amal nañu ko. Ubbil yéene kaay bi, askanu sunu gaal am ca lu tolloog juróomi nominé. Am na ca Sadio Mané may favori, am ca Mendy, Kalidou Koulibaly, Nampalys Mendy ak Saliou Ciss. Ba tey stade yëgle kaay ni ma askanu sunu gaal gi ñoo jël tamit meilleur entraîneur de l'année ci Aliou Cissé Ngari. Meilleur jeune joueur africain, yëgle kaay bi ne xale bi dàq football ci Afrique kooko Matar Sarr lay wuyoo. Record yëgle kaay bi ni ma waaye buñ fàtte ni Sadio Mané mooy favori. Ci lii guleer ci histoire footballu askanu sunu gaal lu ni mel am. Ñu ne woon du fi amee. Sunu lamb yëgle kaay ni ma dina am de, Ama Baldé Bombardier la ca des du leen lu dul yóbbu avance ginnaaw bu ñaari mbër yi nangoo laale. Ak kër Ama Baldé nee nañu pare nañu. Aliou Gueye jigéen ñaale Bombardier itam nee na Bombardier pare na. Kon lu des xëcc daal lu mu teng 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 bu daggul di maa la ko wax. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Merci beaucoup également Njoko Njal yéen ñi may teewlu ñëpp. Tey nag mbokk yi dañuy jël sunu kaasu café daal di ko naan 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 ba simb leexu kaasu café gi dañ koy naan. Bàyyi Yoro Gueye, café gi am na solo. Njool ah ac nan naan nan naan nan naan. Ah moo yéen ndax kaas yi mu leen xelel ni sama kaas bii la mel. Wel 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 Baye Yoro Gueye, café gi neex na. Assane Baye Fall, sa café gi neex na. Njool ah ak sama waaja universel ñang ak kay jaay café caare Maam Bamba, seen café yi neex na. Wee tet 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 ni jommi naa. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu de, nuyu nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, jox nañ ñëpp seen wàccuwaay. Mbirum Koumpentoum mi nag metti na trop. Waaw, metti na trop vraiment. Ñu ngi koy jaale askanu sunu gaal gi yëpp. Waaw, jëye ji moom metti na trop trop trop. 15 nit feeñaat nañu. Ba ñu feeñee sax fañ feeñ lañ leen suul ndax demoon ba commencé décomposé wu. Waaw, loolu rek daanaka débat la boo xamante ni monde bi, waxuma la Sénégal mais monde bi yëpp ci waroon di waxtaan. Donc doy na waar daal, doy na waar. Mi ngoog ñuy nuyu képp koo xamante nag yaa ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel du côté de Gossas, fa nga xam ne moo di Pirum Ndëri. Waaw, Pirum Ndëri, fa nga xamante ni itam moo di Touba Toul la. Maa ngi leen di bëggee, waaw, di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi xel, waaw, di jox seen wàccuwaay mbooloo mi, di leen wax rek ni leen kontaan naa ci yéen de. Ni ma koy faral di waxee ka defee saa su nekk, doole jën ndox la, waaye ñun moom suñu doole du kenn ku dul yéen. Donc kon mënul ñàkk may ma leen di bëggee, di leen wax ni su ma sañoon képp ku commenté, képp ku commenté ak ku man di doon ma jaar ci saw tur, képp ku déglu revue de presse bi du moins ak ku man di doon may jaar sa tur. Moo tax may bëgg ngeen di commenté, may gis seen tur yi. Numéro WhatsApp bi am na ñu ma jot a envoyé message, dinaa leen dugal ci groupe bi. Waaw, donc ma baamtuwaat ko: 78 296 29 67. Mor Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom itam ñëw na commenté na. Déthié Lo, Déthié Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup Déthié Lo. Aboubacar Dabo le professeur kenn la ci man, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Di nuyu Cheikh Omar Diop ah, merci beaucoup Cheikh Omar Diop, yow say conseil daf may jot, dama koy jot saa su nekk. El Hadj Sakho maa ngi lay bégee, sama waay bopp ji ci loone. Merci beaucoup, macha allah, macha allah, merci beaucoup El Hadj, kontaan naa ci yow. Omar Diallo aussi kontaan naa ci moom de, bég naa ko bu baax a baax. Nee na ma xalif général kullu revue de presse, macha allah, merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Aji Khady Dramé, sunu yaay booy wala sunu tante wala sunu rakk, ñu ngi laa nuyu di la jox sa wàccuwaay. Merci beaucoup, amin ci ñaan yi. Am ba tey ca nuyoo ba ñu nuyu bu baax a baax a baax a baax Adama Jaxate, Adama Jaxate maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam. Aljuma mubarak nag ah. Di nuyu Papa Diop borom Mali Bamako, sama waay bopp ji kenn du moom ci man. Kafe gaa ngi noonu na ñëpp naan. Papa Thiaw, kafe gaa ngi noonu. Guèye ma bigee, ma bigee ci loo ne kontaane naa la. Pablo sama xarit nga yow, doxalal rek yow. Waaw, yow daal xoolal, doxalal rek. Astu Njaay, yow sama nit nga, maa ngi lay bigee bu baax a baax. Mbaa kontaan nga tey moom jaar naa saw tur. Mbay Guèye maa ngi lay bigee bu baax a baax. Ndaak Sàll, waa Ndaak, ana waa Italiano lekko lekko lekko. Waaw, nuyul ma waa Italiano lekko. Ah waaw, kontaan naa ci yéen ñëpp nag, ña fa nekk ñëpp. Su ma sañoon dañuy participer si groupe bi, bu ko defee ma mën leen xàmmee ñoom ñëpp. Waaw, wala sax sur le fond yéen ngeen defar seen fans club bopp. Waaw, fans club Fall Damel Italiano. Madika Ngom maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moom it ma nga ca Milano ca Italie. Madike maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Sama yaay Lalla Sey ca Touba la féete, moom maa ngi koy nuyu di bëggee bébé Aram, sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, ku baax ci man macha allah.
Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom itam ma ngi ca Italiano fii ci Milano. Waa Papa Thiaw, yow it bëgg naa la. Ah, Lay Jong maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mor Gueye bëgg naa ko, bëgg naa ko, moom sama waay la, maa ngi ko nuyu. Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, Aïcha Ndoom ak ñëpp. Waaw, Fama Diouf sama magu bopp ji, sama xarit, borom Sam Ndiaye, poste de santé Sam Ndiaye ba maa ngi fay def liggéey bu am solo nag. Wax dëgg Yàlla, waa Sam Ndiaye ak li ko wër nee nañu ma wax dëgg Yàlla structure sanitaire Sam Ndiaye bii, ki nga xamante ni moom moo ko jiite di Fama Diouf, mi ngi fiy def liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee dañuy toppatoo, di ñu tatagal, di ñu tette, di ñu jàllale. Donc kon gàcce ngàllama. Waaw, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu. Madame Mbacke Fatou Ndiaye maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam, di kontaan ci ñëpp. Mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur siin bàyyi Serigne Saliou. Jërëjëf.